Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dellu siwaat ak yéen ci yi ñu doon ànd yu am solo ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen ay sarax ak yeneen yi caaju. Mu mel ni ñi nga xam ne jàng alxuraanul karim moo leen yitteeloon, Sëñ Saaliw ñëwaloon na leen ci bërki démb benn vidéo. Bu ko defee, xam naa ci wàllum jàng alxuraan mooy day tànn 2 fan rek, muy àllarba ak alxames. Bu ko defee di leen ci dugalal indil vidéo apprendre à lire le Coran, incha Allah. Bu soobee Yàlla di ngeen ci gën a mën a dolliku ci saison 3 bi, incha Allahu taala, ndéem soob na Yàlla. Mu koy doogay tàmbalee bërki démb ci leçon bu njëkk bi. Bu ko defee, balaa ñoo egsi ci li ñu tax a jóg tey nag, mel na ni am na ku doon wax ne waajtaayu école mu ngi tàmbali, ma ubbiteg école. Kon nag baax na ñu jox ko lu mën a dollee ak njabootam ngir waajal école bi. Lool nag baax na lool sax, ndax ab jullit moom lépp lu muy dëgmal rek mu bàyyi ci xel alquranul karim daa baax. Kon nag loolu moom baax na lool, incha Allah, ni mu ko waxee. Bu ko defee nag, kon li ñu koy wax rek ne ko daal, ginnaaw ba mu fexee ba xale yi dem ci école bu baax te am ay jàngalekat yu baax ba noppi, mu boole ci di leen encadré ci kër gi ba noppi it, kon lañ ciy teg nga xam ne xel mi moom fàww day neex, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, te fàww rek xale yi dañuy bëgg jàng. Loolu moom lii may bëgg a wax rek, incha Allah, lay def. Bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali. Loolu nag benn bokk na ci laxad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufu rahim fa in tawalaw faqul xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Aaya boobu daal bu ko bindee ba mu jeex, waaye mu ubbi miim yépp, mu dugal ci, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, turu xale ba ak niveau ba mu toll. Maanaam bu ma nee niveau ba mu toll mooy comme classe ba muy def. Par exemple, bu dee CM2 lay def, mu bindaale ci biir miim yi CM2 ba. Bu dee terminal lay def, mu bindaale ci miim yooyu noonu terminal, maanaam turu classe ba muy def daal, mu defaale ko ci biir miim yi. Bu noppee nag, mu dal di ciy def lem ak tuuti suukar. Bu ko defee xale bi di ko naan saa yu yeewoo balaa muy jàngi ba mu diire 9 jours. Loolu daal benn yoon la woo xam ne baax na ci lool, incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla. Waaye weneen yoon wi it ba tey baax na ci lool mu def ko ngir xale bi mën ko di jariñoo, incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla. Loolu nag mooy, alhamdulillah, day jël alam nasrah laka sadrak ba saar yu jeex. Alam nasrah lay jël ba saar yu jeex, mu bind ko 7 yoon, dal di bind sanuqri'uka fala tansa 7 yoon, dal di bind tamit bayitu Sëñ Tuubaa boobu ñuy wax waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yallahu 7 yoon, dal di bind inna a'taynaakal kawsar, mu yem ci baatu kawsar boobu lay yem, mu bind ko 7 yoon. Su noppee nag, mu dal di koy def saafara, dal di koy togge ab laax, maanaam saafara si lay ñulige laax bi. Bu ko toggee laax bu pare nag, mboolem njaboot gum am te ñuy jàng, mu bëgg seen xel na ci jàng, mu bëgg it Yàlla dogal seen xel neex, mu bëgg it ñuy góorgóorlu ba duñu yaafus ca kalaas ba daal, loolu daal baax na. Su ko defee ab laax ñu daal di cay lekk ba suur, incha Allahu taala. Heure ba nag bi gën mooy ñu daal di koy def bisu alxemes wala bisu altine wala bisu dimanche. 3 fan yi daal baax na ñu daal di koy ndekkee, maanaam ñu njëkk koo lekk balaa ñuy lekk dara laax boobee.
Li daal moom bu ko defee baax na lool, incha Allah, Yàlla mën na koo dimbali. Am na yeneen yoon it, waaye yii moom baax na lool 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 sax, Yàlla xam na ko. Bu dee nag moom kuy jàng di fàtte, nga xam ne moom day jàng di fàtte, moom daal jàmbaar la, xel mi naqarul, waaye nag moom problème am moom day jàng di fàtte. Ah, loolu day li ci gën mooy mu bind wa samaa wa taariq. Loolu daal baax na lool, waaye nag aaya bu mu jot daal di ciy bind baatu fahmu. Fahmu, aaya bu mu jot ci wa samaa wa taarix daal di ciy bind baatu fahmu. Aaya bu mu jot ci wa samaa wa taarix daal di ciy bind baatu fahmu, ba wa samaa wa taarix jeex, mu nekk benn yoon. Mu daal di jëlaat wa samaa wa taarix, aaya bu mu jot dugal ci la in zakartum, la in sakartum la azidannakum, la in sakartum la azidannakum, ba mu jeex. Bu ko defee nag mu boole ñaari saafara yooyu, def ci tuuti xorom, ah, daal di koy def nag ndox mu neex, moo xam ndoxum teen la wala ndox yu neex yi xew rek, mu daal di koy jox xale bi mu di ci naan sak àllarba ci suba ak sak altine ci suba. Lii tamit daal baax na lool ci koo xam ne day jàng di fàtte. Kon daal xëy na loolu moom mën naa ci yem foofu rek, incha Allah, ba beneen yoon. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam, njaboot gi jublu ci école bi, Yàlla may leen xam-xam, incha Allah. Bu ko defee nag kon ñu ñëw ci wàllum tabia yi. Loolu moom dañ ko laytaane woon rek ndax ay laaj la woon. Kon bu ko defee daal ci wàllum tabia yi moom dañuy njëkk ñëw rek jël Roqayatu Kan. Roqaya nag tabia bi nga xam ne moom la amee moo nekk rek maa yu ndox. Étoile am boobu nag di mustari, moom Roqaya. Bu ko defee nag baax na kat ci moom, moom Roqaya mi, mu di saraxe pomme vert, na ci góorgóorlu. Baax na ci moom it mu di saraxe soow, loolu baax na ci moom de. Baax na ci moom it mu di saraxe suukar. Yépp daal Roqayatu baax na, na ci góorgóorlu loolu, incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am boobu daal di mustari, dimanche midi benn yoon boobu lay génn, altine dafay génn incha Allah, ndem soom na Yàlla, 9 heures. Bu demee day dellu ci 16 heures tamit 4 heures. Talaata day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee incha Allahu taala mu ngi dellu ci 14 heures. Vendredi nag moom day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures. Ah, samedi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 3 heures, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Kon moom Roqiya kat mbiram a ngi noonu, na ci góorgóorlu bu baax te ñaan Yàlla defal ko jàmm ak salaam ci barke Alxuraan. Mu topp ci Zaynabu Lo, mooy Zaynab. Bu ko defee Zaynab mii nag tabi'a bi mu am kat dafa nekk 3 biyu, nekk juróom-benn position, juróom-benneelu position ci ñi seen tabi'a nekk 3 biyu. Bu ko defee nag étoile bi nekk Zuxratu, étoile bi nag nekk Zuxratu, fa tabarakallah. Loolu lu ma tax xam la, étoile bi Zuxratu la, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci incha Allah. Bu ko defee nag sarax yi na doon dugub, na doon mboq, yooyu yëpp baax na, na doon ceeb baax na, na doon ñebbe baax na, yëpp daal bu mu ci saraxe daal baax na. Waaye nag moom mi daal na xam ne lu mu mën ci wut càngatu cat rek doyut, ndax Yàllaa ko dogal moom Zaynab mu ràññee ko bu baax a baax, incha Allah, ndem soom na Yàlla. Bu ko defee nag kon étoile am boobu ñu ne mooy Zuxratu, dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Altine mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom day génn incha Allah, ndéem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 14 heures. Samedi 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures, incha Allahu taala, ndéem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xam naa daal bu ma yeboo yem ci ñaar yi rek ba beneen yoon incha Allah. Mel na ni Taxut kàddu gi jàppandi à 100%, waaye daal nañu yem fii rek. Incha Allah beneen yoon ñu dellu si ñi stop wa soobee Yàlla suñu borom.